Aussi plainte bi nga xamante ne visé nañ ko ci Cheikh Bara Ndiaye, parce que ñu ngi koy kii ne dafa def offense à chef de l'État.
Non, Offense au chef d'État, il a parlé. Man, je parle de pas, man, j'ai pas dit le président Bassirou Diomaye, j'ai dit Bassirou Diomaye, c'est un camarade de parti.
Ah oui?
Ah oui. Je parle pas au président.
Donc d'accord si plainte bi.
Non, pour lan? Nit ñi amatuñ droit wax.
Docteur, est-ce que lu mu nekk
Président mooy kañ ba nit ñi duñu wax? Président mooy kan? Yàlla la ba nit ñi duñu wax.
Ah mais gis nañ fi kat ñu wax fi tam si Ousmane Sonko, ñu jàpp ñooñu en tant que président tam suñu waxee si ñoom tam.
Ma ne président Ousmane Sonko kay, chaque jour ñu saaga ko, kenn jàppul kenn.
plainte war na
Sonko kay li ñu koy saaga daf leen neex.
Mais Abdou Nguer lan lañ ko arrêté woon?
Kooku de moom daa ëppal. Kooku tamit comme jàngul, amul argument, xamul économie, xamul dara, moom loolu rek la yor. Il faut le comprendre, niveau am la. Man musuma ko déglu débat.
Lu tax?
Mais pour gagner quoi? Loolu la may jàngal.
Mais après yaa ngi doon kii pour mu génn.
Waaw, mais loolu du dara.
Ok.
Man xaw moon ne sax, xaw ma est il paraît que sax mos sama saaga.
Yow mi?
Waaw, bi may plaider loolu, am na ku ma ne mos sama saaga, ma ne man du ma déglu ñii.
Ok.
Man déjà dama xool YouTube. Xam nga am na benn moment la ma ne woon ku déconné fii ci réew mi ñu nangam sa ci kaso bi. Il paraît que dëkk bi xumb fi loolu mat un mois, barke si naa ma ci dara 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 laa ci yëgul dara.
Xanaa doo xool internet bi?
Man duma xool internet. Gars yi sax dañu doon woote secrétaire dama saaga, waaye kenn man kenn du ma àggali message. Samay proche, personne. Man du man noppi garmi laa yor, du ma déglu, du ma xool.
Doo déglu.
Ma yow tamit. Et puis sama téléphone lu ma neex rek laa ci xool.
C'est vrai.
Ma wax la benn affaire, mun nañ nekk di waxtaan ni une heure de temps, boo message benn message boo xam ne bii du neex, xoolal balaa ma koy waxal xam naa message bi c'est négatif, nii laay def.
Nga koy pousse.
Non, damay cliquer, ma bloquer la wala ma supprimer discussion bi, du ma lire. Yow sama téléphone ma jënd ko million et quelque di ci lire lu ma neexul.
Doy na waar de.
Et personne n'est de taille à me faire du mal. Amul ku ma mën a wax lu ma metti.
Macha Allah.
Amul.
Sa santé mentale daal kenn du ko kii.
Non, sama goro yaayu kii bi dafa dem fii, dem ci xaw ma ban kii naan fii dama kidnappé doom. Xoolal.
Ah, kii la woon.
Waaw, sama jawar nga naan dama kidnappé, ñàkk jom bi mu doon.
Déet waay. Sa goro.
Yow nga Waaw.
Mais léegi jubóo ngeen?
Man ma ba ilaa yow mi din duñu jubóo, bu dee sax dama dem jaali ji ko.
Mais yaa ngi kii am doomam.
Et puis Kii sama jabar la, du doomam de, sama jabar la, c'est madame Diallo. Je n'ai aucun respect pour elle, aw ma benn respect ci moom.
Déet waay.
Maire yi da ko di ko doon jàppale sax, barke si naa xam ne dañoo woo kii di naan baal ma ak def ma la dara. Kenn ki moom jëkkëram dee na, kooku moom mu ngi jooy te ñoom ñëpp nañ jooy. Maire yu bon yooyu nga xam ne tekkiw ñu dara lu dul lu bon, xamuñu ko. Ñooñu dañu ma mën a salir, dañoo xam fu ma jógee. Tekki wu leen, amu leen doom bu tekki. Seen famille yëpp amul ku ñeme toog ak jàkkaarloo ak man, amul ku am sax poids boobu. Maire boo xam ne maa lay yóbbu Makka, maa lay dundal, maa lay fayal luwaas, jiw ma lu dul lu baax, kii moo bon.
Baal ko ànd na.
Heureusement que doom dafa baax. Xam nga ne bu doon doom tëj naa ko bu yàgg. Te billahi alladi la ilaha illa huwa, ba léegi bàyyiwu ba dama koy tëj.
Baal ko, baal ko.
Non, mënuma ko.
Ànd na mu solo.
Du ma ko baal ci aduna, du ma ko baal ci àllaaxira.
Mais doom ba tey mu ngi nekk ak yow kay.
Et puis ma ne nekkatul doom, kii sama jabar la. Bu dee doom na ñëw ga na jéem a ñëw kër gi su nuyu ko mu xool.
Macha Allah.
Na jéem a ñëw. Doom woo ko nekk yaay booy lu tax nga def nii, mu ne bëgg a jot si yow. C'est-à-dire moom bëgguloo sax doom ji sëy quoi, na toog man jëkkër bu ñàpp ndem laa booy ñëw di fanaan kër goro.
Déet waay.
Man kooku la.
Macha
Ma koy fay luwaas quoi, maa ngi di fay luwaas, may ñëw di fanaan si foofu, loolu la bëggoon. Comme comme góor yu ñàkk fayda yooyu rek.
Te loolu
Man ma am samay kër.
Mais nan nga dundee woon coow loolu, docteur?
Wala mu wala mu Wala mu bëgg a ñëw quoi di seeg ñun.
Coow loolu noo ko dundee woon?
Chaque 2 jours mu ñëw kër ga lekk ba doyal, ñu may ko xaalis, jëndal ko ration, mu dem di puukare ji. Ku ñu may ci mbokkam mu ne wóor lu ma am lu muy joxe ci yow lay jaar. Dañ laa ne man doomi xaram laa bu yor rek alalam di ko may ay goro, ma yor samay mbokk. Xamul baax, yóbbu naa ko sax mag bi muy naan at gisul doom ji. Billaahi semaine la géeyoon kër ga, te semaine boobu xam ne nu mu génnee ci kër gi. Dafa ñëw ban dama ko ne bul ñëw sama kër tàggoo, am naa ci droit. Te chaque jour nga ñëw doo ba sa doom mu sëy.
Yow sa yow am nga ay jëkkër fase, jëkkër tas, jëkkër tas, amoo sax, amatoo sax jëkkër, ñëw di déranger nit ñi seen kii, parce que suñu aduna daa neex. Dama liggéey. Kii jaam la woon rek, di leen liggéey rek, di leen dundal. Ma ne loolu c'est fini. Dem leen ngeen liggéey, ngeen tekki seen bopp. Kii madame Diallo la. Kii c'est une princesse maintenant.
Madame Diallo. Ah oui.
Dàllam rek moo gën a cher seen armoire.
Macha Allah, non, gis naa daal yim sol.
Non, man kii moi.
Nan nga gisee convocation Farba Ah.
Nga ne nga ndax def na ma dara. Maire yu ñàkk fayda yi mel noonu mun nañ tàngal sama xol.
Defu la dara.
Barke si ji na xam ne yëngalu ma sax.
Hey docteur.
Xoolal li affaire boobu bu xewee, yéeg naa ko fii ci bureau bi de, ma génn, sama jabar yéegu ci dara, waxuma ko dara, ma dawal oto bi, ñu dem Petit Mbao, jóge foofu dem ba Touba, sama jabar yéegu ci dara. Benn moment rek laa ko ne sa mère bu bon bii de mooy yàq sama der, neen day yàq sama der, koo xam ne tekkiwul dara, nga naan da nga yàq der ñu tekki ñam ñaanu waajur.
Macha Allah.
Bi ma ko yóbbee Makka ba léegi damaa tëju. Barke xool ni ma doon yóbbee nit ñi Makka, moom dama ko yóbbu Makka rek, barrière bi tëj. Moom malheureux, moom malchance, kii mosuma gis ku mel
ni. Nan nga gisee convocation Farba Ngom lundi?
Yàlla na génn ci jàmm.
Ok.
Nañ ko libéré, nañu bàyyi jàmbur. Nañu bàyyi jàmbur. Léegi liñ ko tëj yépp ba léegi wax guñu dara.
Doy na waar.
Jël na jëlul, kenn waxagul. Farba Ngom nuñ koy téye, gérewul dara. Man mii bu ma amoon accès ci Diomaye, am accès ci Sonko, am accès ci nguur gi comme moom ni mu amoon accès, ma bari ay milliards. Moom courtier la woon. Bëgg nga ma lijjanti la benn dossier, ma dem lijjanti, nga ma fay ma ci, am nga dossier, am nga chantier bu 1 milliard, may nga ma ci 100 millions, du ma jël. Keneen noonu, keneen noonu, du ma jël. Nañu bàyyi caaxaan. Am na ñu fi yor D2, am na ñu fi yor D2 depuis 1985, ñu ngi leen di fay pourcentage ba léegi. Mooy pétrole D2 boobu. Li ñu xam ak a bëri. Nañu bàyyi, nañu may nit ñi ñeex waay, nañu bàyyi Farba waay.
Farba ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla génne ak jàmm. Ñu gis ni aussi le constitutionniste bi nga xamante ne ni mooy Mounirou Sy génn na wax ci éligibilité wu Ousmane Sonko. Lan nga xalaat ci loolu tamit?
Loolu gàcce la de ci moom.
Ah.
Mounirou nag moom, j'ai grand respect pour lui, xam nga, ngir alxuraan bi mu jàng nag.
Ok.
Waaw kese Moussa ko dëgg daal muy wax ba tudd ci alxuraan bu leer naññ, bu neex. Te ma xam ne aussi ci famille religieuse ñuy jàngal foofu la jóge. Mais bu dee il est éligible, lu taxoon mu dem législative mu nekk candidat?
Ah, doy na waar.
Article 29 constitution lu mu wax? Non, article 27 déjà, sept personnes yu warul wote, Sonko bokku ci. Et puis tout électeur est éligible. Sonko est sénégalais, il a plus de 35 ans, am na fonds, am na, mën na am li ñu koy waxee caution. Te bu ñu fàtte ne verdict bi le 4 janvier la tombé, loi d'amnistie ñëw amnistie ko au mois de février. Amnistie bi benn affaire la mënul amnistier, mooy 200 millions yi. Dégg nga? Amnistie lu pénal rek la mën a amnistier, mais lu civil mënu ko. Te bu ñu fàtte ne sànq noo posé question bi, on l'a pas condamné par contrainte, par contumace, mais par défaut.
Ok.
Parce que par contumace ci affaire politique amut. Man duma juriste sax, mën naa tontu ci lii.
Mais Sonko bokkul 2019, 2029, est-ce que dina neex tam élection yi?
Kenn mënu ko tere bokk.
Day bokk force.
2029, il sera le président de la République de tous les Sénégalais.
Macha
En 2034, avant 2034, il sera le président de toute l'Afrique.
Ah oui.
Non, kii étoile am tuuti na ci Sénégal.
Macha Allah.
Nit ñi dañoo xamul Sonko rek. Te ma wax la benn affaire: boo bëggee sa affaire baax rek, toppal Sonko, bëgg ko nga noppal. Def xam nga dafa may nit, plus ngay wax ci ñoom lu ñaaw rek, plus ngay fay. Xoolal ñi doo ñuy wax ci Sonko lu ñaaw yëpp, fay nañu, amatuñu goût, amatuñu pouvoir, amatuñu charisme. Barke Seydina Mohamed. Te Sonko mooy koo xamante ne ngay xas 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 ba pare tàgg ko, comme benn journaliste.
Kan la?
Def ko xasa xasa chaque jour ba léegi mujjantel gi mu ne mu koy tàgg. Dégg ngeen vidéo boobu, no mu koy tàgg. Wax dëgg Yàlla neexuma, mais Yàlla may na ko nangam na.
Ban journaliste la kooku?
Waxuma journaliste de, journaliste la.
Ah ok, waaw, kooku moom xaw ma ko kon. Ñu ngi dégg aussi que ni Mimi Touré mu ngi am problème ak justice.
Bu ko fi tudd de.
Ah, ndax lan loo jotee ak Mimi Touré nag, docteur?
Parce que buggum nga umma.
Ah.
Kooku day ummaate.
Mimi bi yor coalition Diomaye président.
Bu ko tudd fii nga may um. Dem na ko ñaan ngir Yàlla yéen bi
Loo jotee ak Mimi Touré? Bëggoo ko tudd turam daal.
Même ku turam commencé am ma bañ naa la ngir loolu.
Déet waay.
Même sama yaay, parce que turam am la commencé.
Tey aussi ñu ngi yeewu gis ni ki nga xamante ne mooy Madiambal Diagne, dañu démolir benn këram boo xam ne mu ngi nekk cité Batrin. Nan nga gisee loolu, docteur?
Est-ce que du moom moo démolir këram?
Nan nit nan ngay ñëwee dem démolir sa kër tamit, docteur?
Ah, moom Moom moo ne maa tooñ, maa jël terrain jàmbur.
Mais bi waxee loolu yàgg na.
Maa ci tabax te maa bëgg guddal jël bi. Ah, terrain bi xaw ma lan quatre ëpp na 80 millions xaw ma ne, mais dama koy démolir xaw ma nangam. Est-ce que du moom moo ko démolir? Man du ma wax koo xamante ne jàkkaarloog Sénégalais yépp ngay mag nga ne damay jël alal jàmbur, dama ci def lu ma neex te maa tooñ, maa tey.
Ah.
Et il est coutumier des faits d'ailleurs. Kooku nag mooy taxaw fële dans Sénégal mun a déstabiliser suñu réew mi. Il se prend pour qui? Il n'est pas de taille, il n'est pas de taille. Daa saf lamiñ di wax rek.
Doy na waar.
Il n'est pas de taille.